Julli di sujjóot. Moo tax mu ne bu ngeen sujjóotee na ngeen farlu ci ñaan, ndax boo jegee suñu borom tabaraka wa taala ci la fa la ñaan gën a nangoo. Mu ne ngeen farlu ci ñaan bu ngeen këppee seen jë. Nga dellu siwaat toog, ndax jataay bi dafay teqale li ngay delluwaat, ndax doomu aadama dañ ko bindee noo xam ne def defaat day tax mu tàmm, def defaat day tax mu tàmm. Nga répété sujjóot bi, ndax defoon nga ko bu njëkk, góorgóorlu ci jéem a teewlu. Boo delluwaatee léegi da ngay gën a mën a teewlu. Te bi nga teqalee ñaari sujjóot ñi toog, jataay bi nga toog di taaya, yaa ngi màggal suñu borom di ko sellal, ndax bi nga ne attaxiyaatu lillaahi, baat yi gën a sell, nuyu yi gën a sell, kàddu yi gën a màgg, Yàlla dong nga ko moom. Azzakiyaatu lillaahi, li gën a rafet, gën a mat, gën a barkeel, gën a yëkkatiku, ci Yàlla dong la dellu, te ku ci am dara moo la ko jox. Attayibaatu salawaatu lillaahi ba ba mu jeex. Nga ne assalaamu aleyka ayyuha nabi, nga walbatiku jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu ko waral santaane yi Yàlla santaane yépp moo ko jox bindéef yi. Ndax damay bañ a guddal lool, dégg nga.
Léegi am na sëñ.
Ma continuer. Waaw, ndax julli moo gën a màgg ci jaamu yépp, ndax fa ko suñu borom joxe yonent bi sallam, Sidina Jibril àgg fa, mënu fa àgg. Mooy ca xasratul quds bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala yonent bi dikk na ba nekk xaaba qawsayni, maanaam bu nu amee arc, buum gi ko yeew nii, yeew fii, yeew fii, xam nga ne cercle la ñu séddale ci digg bi. Léegi cercle bi nga xam ne moo représenté lépp lu ñu bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Laylatul mi'raaj weesu na ko ba agsi ci buum gi nga xam ne li des mooy ki bind lépp. Foofu mu daal di wéet, wéet goo xam ne yëg ak wéet ak tiit, ndax doomu aadama ju juddoo ci suuf, màggee ci suuf, dem ba foofu nga xam ne benn mbindeef mënu fa àgg, Jibril mënu fa àgg, Mikaayil, Israël, Israfil, keneen mënu fa àgg lu dul moom. Mu yëg wéet goo xam ne tiital na xolam. Suñu borom pour dalal xolam dal di wax kàddu mu mel ne baatu Sidna Abubakar mu gënoon a bëgg, gën koo mën a wéttalikoo ci nit ñi, nga xam ne newoon na bu ma doon am xarit, Abubakar mooy sama xarit, waaye Abubakar kon sama mbokk la ci diine. Mu dégg baat boobu ne qif yaa Muhammadu inna rabbaka yusalli, Muhammad taxawal, sa borom day julli, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Julli googu mu mel ne yow nit koo fonk di ñëw dikk ba jub sa kër, ngay defaraat sa kër, defaraat sa lal, rangal bant yi, rangal yi yëpp, ngir bu agsee dara du ko fakkatal, dara du ko kii. Suñu borom tabaraka wa taala ci julli googu dalal fitu yonent bi, miin loo ko xaat mbir yëpp, mu miin pays bi ak xadara bi ba mel ni mosu faa jóg, dal di agsi. Bi mu dikkee foofa lañ ko joxe julli. Teewul nag gannaaw suñu borom dafay yónni nit ci nit ñi, ndax bu fi yónni woon malaayika duñ ko mën a roy ci lenn, te la muy mën duñ ko mën, te kon daanu am lay. Mu yónni doomu aadama boo xam ne li mu def ci moom xajul ci malaayika, xajul ci asamaan yi, xajul ci suuf yi, xajul fenn. Mu def ko ci moom, mu ñëw wàcc ba tolloog mbindeef yi, boo ko dompee mu metti, bu xiifee metitlu, bu maree metitlu, li nit ñi mënul mënu ko, tolloog ñoom kàttan ci zahir ba nga xam ne dañ koy mën a roy lépp. Mu sëy lu dul ngir jàngale nañuy sëyee, di lekk ngir jàngale nañuy lekke, di naan ngir jàngale nañuy naane, lu metti di ko dal mu di ko muñ ngir jàngale muñ, ba lépp li muy jeex. Nga xam ne bu suñu borom yónnee woon malaayika du man loolu, te kon duñu mën a jaxasoo ak moom, ba day am nekk nature bu tranchante ba nga xam ne duñ ko jege.